Fekkiwul moom dañ lay nettali nga nettaliwaat rek. Dégg naa bi mu bàyyi ko Jajj, jaar Ngigis, dikk Mbàkke Kajoor, fekk Sëñ Tuuba, waxtaan ak moom. Sëñ Tuuba ne ko: "Bàyyi lii nga nekk, ma jox la lu gën lii." Mu ne ko: "An kon dañuy wax ne dama ragal." Sëñ Tuuba ne ko: "Kon nag am mbubb mi nga jiitloo ko te nga bañ a damu." Xam nga da daan def bu tiiree rek mu ne kor kor joor. Loolu la ko aaye woon nag. Waaye fekk na tàmm na ko nag. Bi mu bàyyi ko Mbakke, mu fanaan kiram gi ci Cëlmaxa. Tubaab bi toppoon ci moom, bi mu xëyee ñëw Cëlmaxa, topp tànki waa kër Lat Joor. Ñoom dañoo jàll féete kër Mañaaw. Lat Joor fanaan foofa. Ba fa tubaab bi rombee nag, ñu ne ko: "Ah, tubaab bi ñoo nga toppa sa tànki waa kër de." Mu ne: "Takkal leen ma." Muy bésu àllarba, mu takkal ko, mu topp tubaab bi. Topp leen ba gis fi ñu dëppee kër Mandumbe. Ñu ne leen di xale daal moo fi am ndox. Ñu dëpp nag ñëw ci teen bi, daal di fay tekki di wëgg seeni baax la ba Lat Joor fekk leen fi. Bi mu monte fii ñu ko denc, dafa bëggoon a yorox rek ba dugg ci ñoom. Yàlla dogal maalaw dal di nga xam. Ñu siggi gis ko rek, Lat Joor dal di soq ci ñoom. Ñu soqalante ay bal ba am ñu daanu. Tubaab yi daw, mu topp leen. Boobu fii daal leen dem torop. Ba mu leen toppee nag ba fii mu dëpp, ki ko tiire, ki ko fetal, dafa làqu woon ci deq bi. Bi mu dëppee, mu xam ne moom du geesu, mu toppa ko nag. Ba mu jëkk ko nag, jam ko. Mu daanu foofu ci wetu kamb bi féete fii.
Mooy fi xeer wi nekk, foofu la daanu.
Waaw, foofa la daanu.
Fi ñu def teen bi, teen bu.
Waaw.
Teen bi moo ko bënn.
Waaw, teen bii am ndox léegi, man maa ko bënn.
Beneen bu ndaw bi.
Waaw, kàmb gi boobu moo fi def ndox. Waaw. Nga def, ba mu ko defee nag, doomu ndeyam bu ñuy wax Mor Maam Jeey daal di koy fab, ba mu ko fetalee do maam Mor ma, kooku doomu ndeyam la, mu fab ko denca ko ba suul ko foofu. Waaw, léegi nag, tubaab yi ba ñu demee ba mu yàgg, ñu yónnee nañ mu indil bopp Lat Joor. Bi ñu ñëwee, bopp gawlo bu daanu woon moom lañ leen jox. Ba ñu demee, tubaab bi ne leen: "Lii di boppu Lat Joor." Ñu jël nag maalaw fas wi, yóbbu ko ba jub Ndanda, fas wi daanu, foofa la bakkanam dese. Ñii ne dafa yóbbaale bal, ñii ne dafa xaru, waaye daal foofa la daanu. Waaw, bi loolu wéyee ne, maanaam doom ndeyam boobu denc ko, daal di koy garder nag, teg fi ay nit. Ku ñëw mu ne fale la armée Lat Joor ne, fekk salaan gale, fekk da koy nax.
Maanaam dañoo nëbb fi ñu ko denc daal.
Waaw, dañ ko nëbboon.
Bañ tubaab yi jël ko.
Waaw, bañ ñu jël ko. Ndax dañoo bëggul mu yóbbu benn cëram, ndax loola waxoon. Dana woon na nga ma taxaw ba tubaab yi bañ a yóbbu sama benn cër. Waaw, noonu lañ def. Gannaaw loolu nag, ba ma fiy senc man ci sama bopp, Lat Joor am na ci suuf 70 at. Ma senc fi. Nekk fi, ñu di may laaj armeelu Lat Joor, mi ngi ci gent bi. Man leen: "Ah, mu ngi ci gent bi de, waaye xaw ma fan la." Ba am bés, ma jóge fi dem Dexale, fekka fa ki nga xam ne moo ko dencoon, ma fekka fa taawam. Taaw bi ñu di ko wax Moodu Kumba Lawbe. Mu boof, dafa paralysé. Mu ne, ma ne ko: "Léegi man dañ may laaj armeelu Lat Joor rek, te man xam fu mu ne." Mu ne ma: "Kooku de tey man dong maa la ko mën a wan. Soo indee saret teg ma ci de, bu nu demee, danaa la won fi sama baay dencoon Lat Joor." Ma daal di wut saret teg ko ci. Ma indi ko fii ci kàmb gi. Mu ne ma tubaab bi, ba fii Lat Joor fekk tubaab bi nii la bàyyi ko. Waaw, mu ne nag na saret bi dem ci gi gis gale mooy armeel bi. Bi nu àggee mu ne ma: "Taatu gi gis gii de, Siis bii fi mu ne, fi la sama papa dencoon Lat Joor. Doomam ju ñuy wax Seer Jóob nag ca Cilmaxa jëloon na fa benn tiwil indi, mu ne nañ ma woon sama armeelu baay. Ñu won ko ko, mu wàcc sampaf tiwil bi. Bi mu ko defee ne mu ne ma tiwil bi nag xaw ma suuf see ko lekk, xaw ma dañ ko dindi. Ma ne ko gis naa tojit yu xonq de. Mu ne ma moom la. Ma ne ko waaw, léegi nag nanuy def gannaaw dañ ko doon ne? Mu ne ma ah, léegi nguur nit ku ñuul la, léegi defaral fii comme armeel, ku ñëw nga won ko. Ma defar fi benn misaal armeel, ku ñëw ma won ko fi. Am bés ku bay ko Ndar fekk ma ci tool yi, mu ne ma man de dama doon laajte armeel Lat Joor. Ma ne ko foo bay ko? Mu ne ma Ndar. Ma ne ko fii la. Mu jonkan di no ñaan, ma jas ni sama eleer, mu dal ci tiwil bi ma góor gi waxoon. Ma gas ko, nii la armeel bi feeñee. Ma gas ko bi mu toll nii, ma ne kaay fii la. Ma jël bant jalambaan sampaf. Mooy ne gis nga ñi visite nii yëpp ñëw na fi seet ko ba signé ko, ñu xam ne fii la Lat Joor ne.
Carnet bii nga yor?
Waaw, bii mooy.
Ñi fi ñëw ñëpp.
Ñëpp signé nañ.
Signé nañu.
Ñaari, waaw, ñaari signature moo ma ci rëcc: Biramo Jaata, protocole Abdou Diouf.
Bruno Diatta.
Waaw, ak Abdou Diouf.
Abdou Diouf aussi.
Waaw, Biramo bi ma fi ñëw dafa fekk ma am fu ma dem, jox ma carnet. Abdou Diouf keroog bi muy ñëw dama ko joxoon Alaaji Sow, mu téye ko ci loxo bi, ndek fàtt na koo jox. Ñaari signature ñoom ñoo ma.
Boo fekk jóge na ci nguur gi wala mi ngi ci nguur gi?
Déedéet, moom boobu moo koy feetal. Boobu kii bi àgg na, tabax bi.
Tabax bi.
Ba mu ñëw di ko feetal. Noonu la. Léegi nag dafa am ñu doon wax ne kër Amady Yàlla armeel bi, ñii ne Cilmaxa, ñii ne Moslaaj. Ma ne leen nag fii la ne. Moslaaj bi mu fay bi muy dem ca Maba Jaxu la fa jaar, nitam tawat fa, mu jox ko borom dëkk bi ne ko seetal ma sama malade bi ba mu wér wala mu dee. Nit kooko dee, ñu suul ko foofu, ñu defe ne Lat Joor loolu moom.
Fii mooy Deqale Pël, fii la ñuy wax Deqale Pël. Fii fi leen denc Lat Joor.
Fii la daanoo.
Fii la daanoo. Fii mooy champ de bataille bi. Lii yëpp champ de bataille bi la bokk. Lii yëpp.
27 ci weeru octobre.
Ci weeru Waaw, 1886, waaw, ci la daanu.
1886.
Fii mooy champ de bataille bi. Bërëb bi daal mooy fi ñu ko denc. Fii mooy bërëbu Lat Joor. Waaw, dëgg Yàlla nag, famille bi ñoom ñi ngi koy topp, ndax plantation yi ñoom ñoo ko doon def semaine passée. Waaw, garab yi ñoom ñoo def plantation garab yi semaine passée. Ñu ngi fi ñëw di ko toppatoo, ñoom ñoo def mur de clôture bi. Il paraît que état bi moo def musée bi.
Macky Sall.
Waaw, parce que musée bi bureau la ak salle de conférence. Initiative bi xaw ma fu mu jógee, mais d'après li ma dégg ci dëkk bi daal, président Abdou Diouf moo defoon immeuble bi.
Jamonoy Maxali Gassama, ministre de la culture.
Waaw, moo defoon immeuble bi. Après famille bi daal topp di ko toppatoo daal ba léegi. Waaw, d'après daal information yi ma jox. Yoon seen jafe-jafe la, mais li ci gën a nekk seen jafe-jafe mooy courant. Courant mooy seen jafe-jafe, parce que même ndox mi, benn nit moo volontaire génnee xaalisam fay ndox mi mu jógee ci ndox ñëw ba fii. Robinet yi ñuy xel fu mu toll nii, benn nit moo fay xaalisam, ñu gas tuyau yi fële, 7 millions la génnee fay ko. Waaw, ñu gase ko ci max mu ñëw fii. Courant mi ngi ciy dox lu mu mën, waaye Yàlla def na antoogut. Courant daal mooy seen problème majeur, waaw, ak yoon bi, yoonu rang-rang bi. Grade bi ñu jox président lan war a jox Lat Joor, dañ ko war di honorer chaque année, dañ ko war di honorer, war ko wax ci rajo yi, ci média yi, ba nit ñi gën ko dégg, xale yi xam ko, parce que xale yi am na ñu ko xamul fu mu toll nii, parce que histoire ni ñu ko daan, ni ñu ko jàngee, dañ koy jàngee daf vague. Mais bu ñu ñëwoon fii, am na histoire yoo xam dinañ ko am, yoo xam ne bii xale yi dinañ ko mën a jàng, jàng bu leer, parce que Lat Joor, histoire Lat Joor am na ñu mu réer ñu bari, ah, réer na ñu bari, parce que ñi ñu koy waxee ak ni mu amee des na, parce que Lat Joor héros la woon. Parce que boo demee teenam bii nii, kii mooy teenam, moom moo ko bëndoon, mooy teen, ah, mooy teen bu gàtt bi ngay njëkk a jot bi nekk suufu kii bi, te Lat Joor moo ko bëndoon. Te histoire nettali nañ ma ni am na jour ñu ne ko, ñu ñëw ni ko tubaab yaa ngi wëgg foofu, mais gis nga, dégg naa ba mu départ ñëw ba fii, mu taxawee ci kaw montagne bi, genn wàll gi dañoo daan ci teen bi, genn wàll gi mu dàq leen, jam leen, ñii mu jàpp leen. Ku mel noonu nag kenn du ko am di ko sàggane, te sàggane nañ ko noonu. Xam nga, ku ñëw fii boo nekk Lat Joor moo tëdd fii, li muy njëkk a wax mooy Lat Joor fi mu tëdd waroon na wees fii. Kon ça veut dire que métti na ñëpp. Képp ku fi ñëw rek loo ko waxee parole.